1 heure di benn waxtu jot ca Nema ak Santhiaba nekk ca Ziguinchor, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, coowal xaalis di lëmbe ca Ziguinchor. Régisseur bu mairie ba, maanaam kiy fay foofa ca mairie ba, moo lubal fa xaalis bu toll ci 30 million di 30 millions. Jàpp nañ ko rax si dolli OFNAC dugg na ci coow li ngir leeral ko. Bachir Fofana defeere nañ ko, maanaam jébal nañ ko procureur. Moom taskatu xibaar yi ñu koy toppee siiwal xibaar yu dëgguwul. Kuréel yu bëri yëkkati seen kàddu di ñaawlu jàpp googu. Muy bu njëkk ko bokk ci gouvernement bi addu ci ñaxtu waa Caaroy yi sàkku ñu rëddaat Caaroy ci projet bi jëm ci yeesal mbedd an. Ministre bi yor urbanisme ak habitat, Moussa Balla Fofana, di dalal xel waa Caaroy ci ne nag defaraat Caaroy ci projet bi la bokk te ñu ngi ci liggéey yi. Moom Balla Moussa Fofana moo nekk tey gan ko yoon wi. Résultat premier tour bac technique bi toll ci 38%, maanaam 100 élèves yoo jël 38 jàll nañu. Moo wante nag résultat yooyu yées lii woon daaw toll woon ci 41%. Tey di bés bi ni jagleel xeex drogue ci àdduna bi, lépp 4000 4 tonne drogue kon la ñu daal di taal tey jii ca Kaolack, di drogue bu ñu jàpp ci at mi ci biir réew mi yëpp. Tàggat yaram, football, Ligue 1 di jouer seen avant dernière journée, maanaam journée bi jiitu laata ñuy tëj. Xëccoo bi tar diggante Jaraaf ak Gorée, match yëpp ñoo bokk heure bu leen di jouer ngir bañ benn calcul la. Gis-gis ñuy waxtaane tey, yan pexe la ñu war a mën a teg ngir xeex drogue ci Sénégal, mu nekk li ci gën a fës ne si niñ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Kadeexlu Abdou Khad moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi dañ koy door ki nga xam te ne mooy régisseur, maanaam kiy fay ca mairie bu Ziguinchor. Moom nag gendarmerie teg na ko loxo. Li ñu koy toppee nag mooy lubal koppar yi toll ci 30 millions, di 30 millions, jëm nag ci koppar yi nga xam te ne nguur gi moo ko doon joxe. Mbir moom nag jóg coow foofule ca Ziguinchor. Am na ñeneen nit ñu ci déglu. Waaw, nag sax dugg nañ ci coow li ngeen daal di koy leeral yeeg Lamine Ba.
Coowalu xaalis bi ñu luubal ci mairie bu Ziguinchor mu ngi tàmbali ci ndorteelu weeru mai. Jamono jooju, ki nga xam ne nag moo di Amadou Tombo ci mbokk ca FRAPP, moom moo bindoon ab bataaxal ci réseaux sociaux yi di xam ne am na 27 millions yi nga xam ne dañ ko luubal mu jëm ci wàllu yorlin li nga xam ne moo di état civil bi ci mairie bu Ziguinchor. Jamono jooju nag mairie bi jotoon génne ab communiqué di ñàkk dëggal kaddu yi nga xam ne ndaw boobu nga xam ne mooy far ci FRAPP yëkkati woon na ko. Ginnaaw ba mairie bi amalee communiqué bi nag, ki nga xam ne moom mooy njiital FRAPP di Cheikh Al Maktoum Sy moom moo déposé li nga xam ne moo di ab plainte fa nga xam ne moo di section recherche ngir laaj leen ñu leeral tuuma yooyu nga xam nag Amadou Togne Mbodj yëkkati na ko teg ko ci ndodd mairie bu Ziguinchor. Xaalis bi nga xam ne nag nee nañu jamono ji luubal nañ ko dem na ba toll si 33 millions suñuy koppar, buñ sukkandiku ko ci ay xibaar yi nga xam ne jot nañ ko. Te loolu mu ngi feeñee ginnaaw bu section de recherche tàmbalee li nga xam ne nag moo di enquête bi nga xam ne amal na ko. Jamono ji régisseur bu état civil bu mairie bu Ziguinchor teg nañ ko loxo. Waaye nag ci fàttali, jamono jooju déglu woon nañ ki nga xam ne nag moo di maire bu Ziguinchor Djibril Sonko, waaye moom nee ne laalewul ak mbir mi, ndaxte jamono yi mbir bi di xew, jamono jooju nekkaguloon li nga xam ne moo di ab maire. Waaye bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yi nga xam ne jot nañ ko, 2024 bi nga xam ne Djibril Sonko nekk na ci maire, bokk na ci li nga xam ne nag moo di jamono yi ñu amal mbir mi. Section de recherche nag mu ngi wéyal li nga xam ne moo di enquête bi. Jamono ji déglu nañ ci ñu bëri li weesu maire bi, déglu nañu ay responsable yi nga xam ne ñoo ngi bokk ci perception municipale. Jamono ji nag coow judd na ci bu baax a baax ginnaaw bu ñu tegee loxo régisseur municipal bi. Lee li nga xam ne jot nañ ko ci xibaar mooy OFNAC jamono ji woo nañ leen, ñoom it ñoo ngay amal seen liggéey ngir xool li nga xam ne moo di circuit de gestion de fonds yi nga xam ne mu ngi tukki gestion état civil bu mairie bu Ziguinchor. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba, ki nga xam te ne moo jiite FRAPP foofa ca Ziguinchor, di rafetlu mbir moomu ni mu doxe. Nee na nag li am bettu leen, ndax nag yàgg nañ axtu kenn déglu leen. Lañ koy déglu moom coordonnateur FRAPP foofa ca diwaanu Ziguinchor, Cheikh Al Maktoum Sy, ci micro Lamine Ba.
Bu njëkk bi mooy mbégte la, te bettuñu aussi ne nii lay demee, parce que dañoo xeex xeex bu métti pour yoon wi dëkk bi mun a tegu ci yoonu développement. Yaakaar naa développement kenn mënu koo wax te waxoo sàmm alalu réew mi ak lépp loo xamante ne ay ressources la te réew mi moom ko, ñu sàmm ko sàmmin boo xamante ne sàmmin bu dëggu la. Donc dañoo am mbégte ak kontaante bu rëy ne suñu autorité yi nga xamante ne fal nañ leen dëgg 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 pare nañu pour ñu xeex li nga xamante ne mooy ger, li nga xamante ne mooy luubal alalu askan wi. Te taxawaay bi nekkul taxawaay boo xamante ne day dakk, taxawaay la boo xamante ne day continuer, ndaxte lii moo tax ñu xeex, lii nii moo taxoon askanu Sénégal xeex, ndaxte sénégalais bëgg na Sénégal, te ku bëgg sa réew da ngay sàmm alalam. Jàpp nañ ne lii day continuer Te enquête bii nii dina dem ba jeex tàq, ba leeral ñu kan ak kan moo si laale, si lu jege ak si lu sori, ñaata la exactement la ñu luubal si keesu mairie, ak nan la ñuy def ba xaalis bii nga xamante ne mairie Ziguinchor soxla na ko, askanu Ziguinchor soxla na ko, mu mun a delluwaat si keesu mairie Ziguinchor.
Mu nekkoon Cheikh Al Maktoum Sy, di nag njiitu FRAPP foofa ca diwaanu Ziguinchor. Des ba léegi lu soxal yoon ak mbirum Bachir Fofana, moom taskatu xibaar nekk tam chroniqueur, ñu daal di koy defeere gannaaw bi ñu koy toppee siiwal xibaar yu dëgguwul jëm nag ci plainte bu président Assemblée nationale. Moom nag Bachir Fofana yëkkati woon ay kaddu, wax ne li nga xam te ne moom la ñu jox marché woto yu ñu jëndal député ci Assemblée nationale, ki ñu ko jox mooy entrepreneur bi nga xam te ne moom tamit moo amoon coow ak ñoom Ismaïla Madior Fall di Cheikh Gueye. Loolu nag waral kon ñu daal di koy téye ba daal di koy defeere tey jii. Mbirum Bachir Fofana, kuréel yi seetu ak yelleef doomu aadama ak ñu bokk ci société civile yi àndandoo ñoom ñëpp di koy naqarum ne jaru ko woon. Li gënoon moo doon waxtaan ak tamit wax rek li am ci mbir mi, waaye jarul woon yóbbu kaso. Ñuy naqarul mbir mi ni mu doxee. Leeraleek Nafissatou Sylla.
Di jëlale ak di jéggale, am esprit de dépassement wala ñu xaatim ab weddi ci kayit, loolu dong dayoon na ngir leeral mbir yi. Activer levier judiciaire bi du ab saafara, bu ñu sukkandikoo ci Assane Samb di journaliste ak analyste politique.
En tout état cause, man damay jàpp ni nit waroo ko mën a téye ci loolu. Joxe na avis, joxe na point de vue ci benn situation. Saagawul kenn, violewul la sécurité nationale, violewul vie privée. Même bu ñu d'accordul ci li mu wax, wala même bu fekkee li mu wax du dëgg, war nañ ko mën a démentir par un communiqué, par une déclaration des autorités, et non pas ñu ciy jàpp nit di ko yóbbu prison. Parce que loolu lañ doon kaas ci Macky. Dañ waxoon bu ñu ñëwee dinañ am rupture systémique par rapport à ces questions là. Réflexe yooyu ñoom moom lañ wane, te loolu la ñuy déplorer. Tant que violewul les lois de la République ci kaw mu porter atteinte à la sécurité publique wala mu violer la vie privée, mu révéler ay secret d'État, war na mën a wax opinion par rapport aux questions de l'heure, comme ni ko ñeneen journaliste doon defee, mu daan arrangé ñi fi nekk.
Waa RADDHO di Rencontre africaine des droits de l'homme jàpp ni ab médiation itamit doon na mën a nekk, te bu sañoon sax mu jiite ko. Mouhamadou Seck mooy secrétaire général bu RADDHO.
Au-delà de l'affaire qui est pendante devant la justice, jéem a mën a une médiation, waxtaan ak El Malick bu Assemblée nationale, waxtaan également ak Bachir Fofana ak yeneen i bànqaas, ba nga xam ni xëy na mbir mi du sori. Waaye nag buñ ci jógee, il faut que ku nekk xam ni am nga àq ak yelleef, am nga ay sañ-sañ, mais yëpp am na fu mu yem. Man de mun naa ci jiitu, waaw, mun naa ci jiitu, parce que fi ñu toll nii sax am na benn médiation bu ñuy waajal. Man xaw ma lu tax presse bi ba léegi moom waxu ci, mooy affaire CORED bi ak ministère de la communication. Xam ni ñun toujours pare nañu nekk en pole position ngir dox ci tànku jàmm.
Ak nu mu mënti demee nag, suñuy analyste jàpp nañu ni lii di levier judiciaire bi, di wàllub yoon ñu koy yëkkati saa su ne, du solution ci problème yépp.
Nafissatou Sylla, 1h tegal 8 minutes, Caaroy Gaar ak Caaroy Géej.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Oui, ci xibaar yi wax ci leneen di nag coowal Caaroy nga xam te ne bërki démb askan wa génne nañu ngir nag waneen seen mer. Ñoom nag li ñuy sàkku mooy ñu boole Caaroy ci nag projet dépollution baie de Hann, maanaam defaraat gi ñu war a defaraat tefes ba nekk ca Hann. Li ñu bëgg daal ñu daal di rëddaat Caaroy, defaraat ko ba mu baax. Loolu la leen metti. Ministre bi nga xam te nag moo yor wàllum tabax ak tamit aménagement du territoire, Moussa Balla Fofana, addu ci mbir moomu. Nee na nag loolu na seen xel dal, parce que ci projet bi la bokk te daañu ko jëfee. Nee na sax jamono ji ñu ngi nag ci études yi di xaar koppar yi génn ngir dafa defaraat Caaroy googule. Dañ koy déglu moom ministre Moussa Balla Fofana, tey ji mooy doon ganuk El Hadj Assane Gueye ci seen émission Yoon Wi.
Di reconnaître seen engagement citoyen, parce que nit ki moom dafa normal nga bëgg sa gox ñu taaral ko, defar ko. Li ma leen di wax rek mooy ni aménagement baie bi amee solo, noonu la restructuration bi amee solo. Ñun bi ñu ñëwee, bokk na ci li ñu njëkk a jël priorité mooy nañu tëgg programme boo xam ne day yombal dëkk ba noppi defaraat dëkkuwaay yi. Donc du ñu ñëw fekk loo xam ne dañ ko commencé ci quartier ya nga xam ne ñoo gën a féete kaw, yegsi ci ñoom ñu bëgg koo taxawal. Kon ñun suñu yéene mooy def ko na mu ware, li bépp engagement boo xamante ne jël nañ ko, ñu jéem ko jëmmal. Li ñu war a comprendre nag mooy état bu bees moo yegsi ak situation bu nga xam ne ñëpp xam nañ ko, bëgguñ ci delsi, mais la ñu fa diggee, incha Allahu rabbi, dañu ko def, parce que quartier munta des noonu. Quartier yooyu yoo xam ne dañ ko war a restructurer, te Yàlla ñu Yàlla dimbale ba loolu ñu mën ko yeggali ci.
Kon li leer mooy duñ leen bàyyi ca ginnaaw.
Mukk ci àddina.
Mu nekkoon kàddu yi Moussa Balla Fofana, ministre urbanisme, aménagement du territoire ak collectivité territoriale. Émission Yoon Wi kon mooy gan gi tey, ngeen nga mën ko déglu lu ko dalee 15h30 ci RFM. Lu jëm sax ci wàllum collectivité territoriale bi nga xam te ne moom lañ ko dénk, maire yi jamono ji jànkonte ki jafe-jafe. Li ko waral mooy nguur gi joxal gu leen ba léegi koppar yi mu war ak ñoom di fonds de dotation, di loo xam te nag jural ay rëq-rëq ci wàllum doxin. Leerale ko Umu Kalsum Li.
Fonds de dotation yi nga xamante ni dañ ko jagleel mairie yi dafa wàññeeku bu baax a baax, mu nekk lu njëkk bu ñu sukkandikoo ci Mbaye Dione, nekk jiite kuréel gi ëmb maire yi nekk ci Sénégal. Bi la situation nag dina indi ay jafe-jafe jëm ci wàllum rek doxalin bi ci yenn communes yi.
Bu fekkee dañu yokk 5 milliards, xaalis bi ñu yemale ko ci agence yi wala ci yenn structures yi, wax dëgg Yàlla du loo xam ne dina dimbali collectivité territoriale yi. Développement mi ngi basé wu ci ay infrastructure, mi ngi basé wu ci investissement. Waaye bu ñu gisee rapport trimestriel bi État du Sénégal génne démb ci dépenses yi de façon générale, ñu méngale ak li xew ci collectivité territoriale yi, mu mel ni tey État du Sénégal priorité mooy fonctionnement. Fonctionnement nag mënul ñàkk.
Secrétaire général kuréel gi ëmb maire yi nekkee ci Sénégal ma ngay fësal rek yéex-yéex gi am ci wàllum séddale fonds yi, ba tax na ma ngay laaj njiit yi ñu ni ci ay leeral.
Am na commune yoo xam ne seen budget yëpp ci transfert état lañ ko basé, maanaam fonds de concours. Ñooñu bu ñu toogee 6 weer jotuñu xaalis bi, li jot a ñëw ñu wàññi ko. Ay la yéwén commune yooyu, maire yi dinañ jaaxle, waaye askan wa fa nekk danañ jaaxle. Ñu laaj ministre bi mu jox ñu explication, waaye surtout mu indi ay correctifs yoo xam ne bu ko deful de dina looy maire yu bari.
Amadou Sène Niang nekk formateur jëm ci wàllum gouvernance locale, moom ma ngay rek ñëwaat ci importance bi nga xamante ni yooyu le fonds am nañ ko. Lenn rek lay ñaawlu muy yéex yéex gi am ci wàllum dajale fonds yi, muy woote nag ngir fonds yi ñu séddalee ko na mu waree.
Ñoom ñoo ne ni ñu koy séddalee dañ koy teg ci ñaata nit ñoo dëkk ci gox bi, gox bi naka la fa ndóol nekke. Loo gën a ndóol gën a ëppale, loo gën a ëppale nit gën a ëppale. Di nga gis nag koo xamante ni dañ naan dafa ndóol, fekk ko ndóolul, mu am lu bari. Koo xamante ni limam ci ay nit dafa tuuti, mu ëppale koo xamante ni limam dafa bëri. Lu mënti demee rek, war nañ mën a xoolaat séddale bi ba mu bañ a nekk séddale bukki, ndax am na dëkk yoo xamante ni mën naa citer Podor, moom collectivité territoriale la, mais ci biiram am na 22 collectivités. Ñaata lycée ñoo fa am, ñaata CM ñoo fa am? Donc ñooñu li ñuy jot néew na lool par rapport ak li nga xamante ni moom lañ ñen.
Ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllum décentralisation, ña ngay woo rek njiit yu yees yi ñu rek fexe ba séddale bi jaar yoon ngir may collectivité territoriale yi ñu mën a def seen liggéey nu mu waree.
Mu Kalsum Li wax lu soxal wàllum njàng mi ak bac technique bi, bac bi soxal série technique yi. Njam ji nag ñi ngi ci oral yi nga xam te ne démb lañ ko tàmbali. Lu jëm nag ci résultat premier tour yi, ñu ngi toll ci 38 %, maanaam 100 candidat yoo jël, 38 ñoo jàll. Loolu nag boo ko méngee ak daaw, wàññeeku da ci am, ndaxte daaw tolloon na risaay ci 41 %. Kuma sañaan fay.
Ci 3446 candidats yi am, 1302 yi ñoom ñoo jàll, 1196 ñu autorisé leen ñu def second tour. 38,57 % moom mooy taux de réussite premier tour bi. Dellu gannaaw nag am na boo ko comparé ak taux daaw ba ëpp 40 %. Mame Diarra Diop mooy directrice formation professionnelle et technique ci boobu lépp ministère.
L'année dernière, nous avions un pourcentage de 40,83 pour le premier tour. Nous avons une baisse à peine de 3%.
Baromètre yu bëri mën koo expliquer.
Xam nga taux moom bu besee rek, qualité formation bi mën na ci nekk, jàngat bi mën na bëri jot, mën na nekk ci sujet yi, peut-être mu nekk sujet yoo xam ne dafa gën a metti ni ko xale yi waxee par rapport ak daaw. Mën na nekk aussi correction bi, xam nga jury yi moom dafa am spécificité.
Li gën a am solo ñu wax ci bàyyi xel mooy taux daaw yi wala ren bi bu ci nekk moins de 50 % la, maanaam 100 boo jël xaaj bi jàlluñu. Mu doon ab mbir bu Jaara taxaw seetlu.
Boo jëlee 100 boo ci jël, 50 yi jàlluñu. Loolu aussi xam nga du performance, parce que suñu formation professionnelle et technique dafa war a nekk ay compétences yoo xam ne ñun dañuy xaar ci xale yi ñu mën a am 100 bu nekk lu ëpp 60 jëm kaw yoo xam ne dañuy jàll par année. Ndax ñi nga xam ne dañuy reprendre bu bëree rek dafay nekk problème ci suñu structure yi. Day am ñu bëri daal ñoo xam ne dañuy génn ci centre yi te duñu ci lycée technique te duñu am bac.
Série diggante STI2D, F6, T1, T2, STEG, mention yi lépp lépp toll ci 348. Très bien ñaar la, bien 59, à bien toll ci 287. Gannaaw second tour bi, ñu yaakaar ne bile taux dina yéeg tuuti.
Sandiane Faye des ci njàng mi ba léegi ak jàngalekat yi bokk ci SAEMS ak CUSEMS nekk ca lycée Babacar Kobar Ndaw bu Kaffrine. Ñoom meex la ñuy def. Ki ñu mere nag mooy seeni proviseur, ndaxte nee na la muy doxalee dëppoowul ak yoon. Rax si dolli tamit, gis nañ daal am na njuccaat yu muy def ci livret bac candidat yi, tax ñu sàkku ci kilifa yi, rawatina ministère éducation nationale, mu jël ci matuwaay. Dañuy déglu Modou Diop wax ci seen tur, ñoom jàngalekat yooyu.
Bu ñu defee conseil de classe ba xool ba war a càmbar élèves yi nga xam ne ni dañoo war a jàll ak élèves yi nga xam ne ni waratuñoo nekk ci lycée bi, maanaam fi nga xam ne nii mooy planète, foofu lay dugg, mu am matière yoo xam da koy écraser. Preuve yaa ngi nii, bulletin bii ma leen wan nii, bulletin la boo xam ne nii amul mathématique ngir élève bi mën a jàll. Day wàññi coefficient yi. Boo gisee mat coefficient 3 la, am na bulletin yoo xam ne nii coefficient 2 la koy def, fexe ba élève bi mën a jàll. Lii mooy preuve. Leneen li nga xam ne moo koy def, ñi nga xam ne nii dañoo waroon a redoubler mu jàllale leen, ñi nga xam ne dañ leen waroon dàq mu indiwaat leen. Day falsifier ay livret, maanaam livret yi nga xam ne nii élèves yi ci la ñu war a sukkandiku pour dem bac, def ci signature yu bees sax. Yeneen élèves yi ñu dàq ci yeneen département yi ak yeneen même ci yeneen ci Sénégal, da leen ñëw indi leen ci dugal leen ci lycée bi. Bi loolu xewee lépp nag, ki nga xam ne mooy kilifa gi di inspecteur, bind nañ ko, toog nañoo ak moom ne ko lii ak lii mooy xew ci lycée bi. Waaye li ñu seetlu mooy dafa mel ni kii nga xam ne mooy Leyti Fall, li muy def da cee ànd ak moom. Dafa am ñeent ñenn ci ñun ñu toll 19 ñoo xam ne nii ñii def nañ 15 ans, ñii def nañ 10 ans, am na ci ñoo xam ne sax def nañ 20 ans correction bac, ñu génne leen ci liste bi. Kon ñu jàpp ne IA moom moo lëkkaloo ak proviseur fexe ba sunu collègue yooyu noonu demuñu bac, te loolu ñu ngi koy ñaawlu. Léegi nag ñun ñu ngi alerté le ministre de l'éducation nationale, di ko xamal ne ko kii nga xam ne nii moo di Leyti Fall, mënatuñoo nekk ak moom ci lycée bi. Bu fekkee ne bëgg nañ jàmm am ci lycée Babacar Gobar Ndao, wa illaa ñu jëlee ko fi, wa illaa ñu jëlee ñu si ñun ñëpp. Ñaar yooyu moo mën a am. Bay tant que moom ñoo ngi fi ak moom, li ñu bëgg ci école muy résultat, loolu du fi am.
Mu nekkoon Modou Diop doon wax ci turu jàngalekat yi nekk ci lycée Babacar Kobar Ndaw bu Kaffrine. Ndeew Bey moo tatan ay kàddoom. 17 minute tegu ci 1 heure ca Bongré ak Kasnack nekk ca Kaolack.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Tey di bés bi nu jagleel xeex drogue ci àdduna bi. Ci loolu nag, lu toll ci 4 tonu drogue yu nu jàpp daal nañ koy lakk te Kaolack tey ci suba. Gouverneur bu région ba profité ci rafetlu taxawaay ñi di takk der yi, muy woon nëpp nag ñu jàpp leen ci liggéey bi, waaye itam ñaax askan wi ñu moytu drogue. Dañ ciy déglu moom gouverneur Kaolack, Mouhamadou Mokhtar Watt, ci micro bu Fatou Mbow.
Tey foo mënta dem ci àddina bi, dañu xëy di màggal lépp li jëm ci mbirum xeex li ñuy wax sinébar. Moo tax fii ci biir région de Kaolack, bi événement bi amee, li ñu def mooy organiser cérémonie d'incinération donc de drogue. Drogue bi nag mi ngi toll ci 4 tonnes ak 311 kilogramme. Kon ngeen xam ne que quantité bi ñu saisir bi, quantité bu bëri la. C'est vrai que quantité bi nag ñu ngi ko jàpp ci diggante juillet 2022 ba décembre 2024, donc presque 2 ans. Waaye loolu day wane rek njàmbarte yi nga xamante ni moom la takk der yi nekk fii ci biir région de Kaolack yi ñuy wane saa suñu waree xeex mbirum sinébar, ndaxte xam nañ ko ni Kaolack ville carrefour la. Moo tax lépp lu jëm ci mbirum trafic sinébar bi nga xamante ni dafa jóge bët saalum réew mi ba penku, fii lay jaar, fii ci biir région de Kaolack, ngir ñu mën a jot fi nga xamante ni moom mooy Dakar. Day wane rek ñun tous, ñun ñëpp dañu engagé wu, te loolu rek moo war a nekk suñu taxawaay, ndaxte xam nañu drogue li muy yàq. Day yàq d'abord ci biir njaboot yi, day yàqal également réew mi, ndaxte boo gën a seetlu ni ci gën a bëri ñu koy jëfandikoo ay xale yu ndaw lañ, te ci xale yooyu nag la ñu mën a sukkandiku ngir ñu mën a suqali en fait suñu réew. Moo tax ñun ñëpp dañu war a takku bu baax a baax ngir mën a xeex lépp lu jëm ci mbirum trafic sinébar. Ci kaw loolu tamit, appel bi mooy lancé rek mooy coopération li xamante ni moom mooy population yi. Population yi, il faut que ñuy accepter saa ñu amee renseignement di déplacer wu vers les forces de défense et de sécurité, comme ça ñu partager ak ñoom renseignement yi.
Nekkoon Mouhamadou Mokhtar Watt, gouverneur bu Kaolack. Ren nag thème bi ñuy waxtaanee ci wàllum bés bi ñu jagleel xeex drogue mi ngi jëm nag drogue ci l'école yi, di loo xam te ne lu am na, wante nag mbir mi demeewul nii daanaka ci xayma taxul ñuy wax. Mun sukkandikoo ci ki nga xam te ne moo jiite bànqaas bi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram te ministère éducation nationale, nee na nag am na enquête bu ñuy def ànd ceeg waa ONUDC, te nag liggéey bi ñu ngi ci ngir ñaax élèves yi ñu moytu ko. Dañ koy déglu moom docteur Alioune Dia.
Drogue vraiment phénomène boo xam ne mu ngi law ci société bi yëpp, ci xale yi, mooy adolescent, adolescente yi. École bi tamit presque xale yi ñoo fa nekk. Donc ñun xam nañu loolu ba ministère éducation, suñu service am na benn bureau boo xam ne lutte contre les addictions lay toppatoo, mooy toppatoo xeexum sinébar yi ak drogue yi, parce que lu may wax toujours, drogue bi mu ngi ci société, mu ngi ci communauté yi, mu ngi ci quartier yëpp. Donc école yi ñu ngi ci quartier yi, mënul bañ a nekk ci école yi. Loolu Ko nier. Donc ñun ñu ngi wut suñu stratégie. Xam nañu mu ngi ci école yi. Bon, léegi nag ñun sax jéem nañ commencé def benn enquête avec benn organisation des Nations Unies, ONUDC, pour xam lan tolluwaay bi. Bon, résultat yi définitif yi génnagul, mais lu may wax toujours, peut-être gis nu ma gisee résultat yi, mënuma ko wax fii, mais xam naa faible na ci nu ñuy waxee. Gis naa résultat préliminaire yi, mënuma ko, mais xam naa résultat yu ñuy génnee peut-être du loolu mooy réalité bi. Loolu moo am importance, parce que peut-être que xam nga booy def enquête ci produit illicite tey jafe-jafe toujours am na ay jafe-jafe pour que nit ki boo gisee benn élève ne way est-ce que yow da ngay jëfandikoo ni, bon, c'est très difficile qu'il te dise mu répondre la waaw. Mais xam nañ quand même phénomène boo xam ne existe na. Boo demee ci école yi da ngay gis toujours xale yi dajale fenn di ko jëfandikoo. Loolu moo tax ñun suñ stratégie yëpp am nañu am benn téere sax bu ñu defal, benn guide bu ñu defar pour sensibiliser enseignants yi, ak UNESCO jàppale nañ ci ak yeneen organisation, sensibiliser xale yi surtout sur les conséquences.
Mu nekkoon docteur Alioune Dia di ki ñu dénk wàllum wér-gu-yaram ca ministère bi yor njàng mi. Wàllum wér-gu-yaram sax la ñuy des ak fal yu bëri yoo xam te ne am na démb ca conseil des ministres. Ay nit ñu bëri ñu tabb leen ñu war a jiite ay hôpital ak i service ci ministère de la santé. Loolu nag ñi yëngu ci wàllum wér-gu-yaram ni yëkkati seen kàddu, gis na nag mbir yi mbirum yaa ma neex da cee dugg, ndaxte waa Pastef képp la ñuy fal di leen di jox ay hôpital, te loolu nag du jëmale mbir yi kanam. Gëstu aw mbay.
Ay directeur yu bees ci bopp direction hôpital yi ak itam ay kilifa yu bees ci service ministère de la santé. Loolee nag wane ay xar kanam ak ay profil yu bees. Cheikh Seck moo jiite syndicat démocratique travailleur santé ak action sociale, mu ne nomination yu mu nemmeeku ci jamono yu mujj yi lu ko naqari la, ndax ni ñuy tànnee jaarut ci yoon.
Ñu nommé ay directeurs hôpitaux, en tout cas établissement public de santé yu bëri. Ñu am lu ñu tiital lool, ñu am lu ñu inquiété lool. Ñu ne suñu administration fu mu jëm nii te doy na waar, genn doy waar boo xam ne bu fekkee ne xool ngeen note yu nu nommé, boo ci gisee ci ñanu nommé ña ci am matricule de solde, defe naa ni dañ leen di compter. Waa ñoom ñoo waxoon ni poste yi dañ koy mettre en compétition. Bu ngeen xoolee tey jii fan yii yëpp li xew ci directeur d'hôpitaux bi, ñu ci bëri ci benn pouvoir la ñu am, parce que benn groupe la ñu yor toog ne ñoom moom Sénégal, ñoom moom ministère de la santé, di nommer seen nit nu mu leen neexee. Waa tey jii ñooñu ñëw, lu leen di defal? Ay contrat leen di signer. Est-ce que xam ngeen loolu? Ku amul matricule de solde, nekkoo fonctionnaire, nga bëgg a servir dans un service public, contrat leen lay signer. Waaw, nan ngay amee ay nit ñu am compétence nekk fi di service pays, yow jëloo leen, ngay jël ay nit signé leen contrat, te bu fekkoon sax dañoo am lijaasa wala lenn loo xam ne permettre nañ leen ñu mën a jiite loolu, ñu mën a wax.
Boroom xam-xam bi ci wàllum gestion ak management di Mamadou Anne nee na bu ñuy nommer nit dañoo war a sukkandiku ci ba xam mën na koom déet.
Ça veut dire que c'est pas que da nga nekk médecin que mënoo manager. Non, nekk nga médecin mooy mun nga métier médecin, mun nga opérer, mun nga xotti, mun nga faj, loolu nga jàng. Waaye terewul tamit médecin boobu mu mun a diriger. Mais pour que mu diriger, foog mu dem jàngi management, parce que boo jàngee manager, ah, gérer entreprise ay outils la rek, da nga koy xam mbaa nga bañ ko xam. Ki ka jàng nag dafa xam outils yooyu yëpp, xam fan lañ koy utiliser, xam kañ lañ koy utiliser. Dafa am ay profil pluridisciplinaire. Hôpital du rek faj, ci biir am na benn logistique, am na gestion, am na suivi, am na organisation, am na méthode, am na yooyu yëpp dañ ko war a def ci biir hôpital bi. Donc kii diriger loolu daf ko war a jàng.
Kenn terewut nommé say militant ak say sympathisant, waaye nañ ko teg ci lu leer ngir nit ki fañ koy yóbbu mu am fa résultat bu baax ci ñëpp, rawatina ci bërëbu fajukaay yi. Lii di gis-gisu Mamadou Anne.
Boo amee militant, bu fekkee ne am na capacité yi, loolu mënuñu ko bañ, mais bu amul, dama seeti ki am capacité yi, parce que yow résultat mooy tax ñu juger la à la fin. Donc tant que nag ñun jëliwuñu di def di xool ñi nga xamante ni ñoo am xam-xam bi mun ko ñëw defar, du ñu dem fenn. Loolu nag la ñu dëkk yëpp rawee.
Secteur santé nag soxla liggéey bu yaatu, ndax ñu bari ñu nekk ci biir seen seetlu mooy dara doxul.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay laaj.
Réew Mali lañ koy tàmbalee. Foofu nag dañoo gàntal sàkkuteef gi jëm ci daaneel ak jële fa président Assimi Goïta.
Appa News xamal ñu ne cour constitutionnel bi ne nee na sañ-sañam mayu ko mu saytu boobee demande ba ngir jële fa njiitu réew ma ci transition ba Assimi Goïta. Arrêt ba bu cour ba nag siiwal nañ ko ci journal officiel bu 23 ci weeru juin. Umu Kalsum li.
Kayit bi nga xamante ni day wane ne rek wàcce nañu njiitum réew ma, kii nga xamante ni moo di Seydou, ñu gën ko xamee Cheikhna Diallo, moo ko daal di dugal. Mu cay rek joxañ baaraamu tuuma njiitum réew mi ne rek dafa war. Buñ sukkandikoo ci moom, muy xamle ne rek dafa salfaañe lii di waat gi mu waat ca bañ koy fal. Ba tax na rek ma ngay laaj ngir ñu ubbi ab yoonal jëm ci wàccee ko, comme ni ko article 73 bu code bu constitution bu 22 ci weeru juillet atum 2023 jëmmalee. Mu cay wax ne parlement bi bu ñu dajee ci ab congrès mën nañu fexe ba wàccee njiitum réew ma gannaaw rek ba ñu jëlee raw gàdd gi ci ñeent yoo jël ñett ya. Wante cour ba dafay rappeler ne rek ne Mali amul jamono yi ay député yoo xamante ne dañ leen a fal gannaaw rek ba ñu tasee Assemblée nationale ba ci atum 2020. Pouvoir législatif bi nag jamono yi Conseil national de transition ba nga xamante ne moom la militaire yi jëmmal, ñoom ñoo fa toog. Tey bu ñu sukkandikoo ci cour bi kuréel nag mënuta amal ab yoonal ngir ñu wàccee président ba. Lu ni mel nag mi ngi ñëw ci jamono yi nga xamante ni dañoo nekk ci ay jafe-jafe ci weeru mai atum 2021, gannaaw rek ba ñu wàccee président Bandaw ba. Jëm ci wàllum transition, cour constitutionnel dafa daal di jëmmaloon jël pouvoir ki nga xamante ni moo di général Goïta, mooy rek justifier arrêt am. Arrêt bi nag 18 ci weeru juin atum 2025 ma ngay wane ne rek fi nga xamante ni yem nañ ci say ci wàllum démocratie ci jamono yi nga xamante ni amul benn kuréel boo xamante ni fal nañ ko ba léegi. Jëluñu nag benn engagement ngir rek xeex ki nga xamante ni mooy jiitum réew ba fa toog jamono yi.
Kalsum li Georges, dañuy wéy wax ci nit ñu bëri ñu faatu gannaaw bu xante bu metti bu am ci réewum Centrafrique.
29 lycéen ñoo ñàkk seen bakkan ci buuxante boobee nga xamante ne li ko waral moom mooy ab transformateur électrique moo kalaate jamono ji nga xamante ne élèves yooyu ñu ngi doon def baccalauréat. 260 yeneen i élèves jële ci ay gaañu gaañu ba ñu ngi leen di saytu sax ci këru fajukaay ca Bangui di capitale ba. Présidence bu Centrafrique nag décrété 3 fanu deuil national. Bruxelles ba mu ne foofee la Faustin Archange Touadéra eggee njaalam njaboot yi nga xamante ne ñoom ñoo loru la ci mbir moome, jaarale ko ci ab message vidéo bi mu siiwal tey ci suba.
Ay nit ñu bëri faatu tam ci manifestation ci réewum Kenya.
Gën kaa néew 16 nit ñoom ñoo ñàkk seen i bakkan ci ay manifestation yi nga xamante nag ñu ngi doon fàttaliku ñi ñàkkee seen i bakkan ci violence policière yi nga xamante ne amoon na fa at ngi ni. Amnesty Kenya ne ñooñee ñu faat ay bal yi nga xamante ne police moo leen tiré moo waral lu ni mel. Doxub ñaxtu yooyee nag dafa mujjee dégénéré ndax police da leen tas jaarale ko ci ay gaz lacrymogène, naka noonu itam ay bal caoutchouc. Daaw nag ay bés yu bëri ay manifestation ñoo fa amoon, ñu doon ñaawlu benn loi de finance ba nga xamante ne dafa indi woon coow ba taxoon sax ba 60 nit ñàkk ci seeni bakkan, ay téeméeri téeméeri doomi aadama jële ci ay gaañu gaañu. Guerre ba diggante Israël ak Iran, guide suprême bu Iran rafetlu ni ñun am ndam ci Israël. Ci ab message vidéo bi ñu siiwal tey ci suba, Ayatollah Ali Khamenei moom daal nee na États-Unis gañewul dara ci frappe ya nga xamante ne amal na ko ci week-end gi ñu weesu jëmale ko ci ay site nucléaire yu Iran. Mu yokk ci ne Israël tuutete mu nërmeelu gannaaw ay frappe ya nga xamante ne Iran jëmale woon nañ ko ci seeni kaw, ne itam ab mbéj bu doy waar la ñu dóor ñi nga xamante ne ñoo di waa Amérique. Mu di nag déclaration bu njëkk bu guide suprême bu Iran bi cessez-le-feu bi dooree ba léegi talaata, jeexal nag 12 fan yu guerre boobee amoon. Ci Haïti lañ koy jeexalee ak premier ministre bi di Claude Joseph. Déglu nañ ko démb ci enquête wa nga xamante ne dañ ko door wala dañ ko ubbi woon ndax ni ñu faatoon président ba woon di Jovenel Moïse weeru juillet atub 2021. Juge nag li ñu bëggoon a xam moo di naka la premier ministre ba woon te doon jiite conseil supérieur bu police bu Haïti jamono jooju xamul woon ne ab complot ñu ngi ko doon waaj jëmale ko ci président Jovenel Moïse. Claude Joseph nag weddi tuuma yooyu, ne nag xamul haïtien américain yooyee nga xamante ne ñu ngi tudd James Solange ak Christian Emmanuel Sanou, ñaari suspect yi nga xamante ne ñoom lañ gën a joxoñ baaraamu tuuma ci faat gi ñu faatoon président ba woon. Ñoom ñëpp nag dañ leen war a juger ci ab tribunal fédéral bu l'Amérique.
Jërëjëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay as Ndiogu.
Wàllum basket lañ koy tàmbale ak phase aller championnat bi.
Final yi danañ ko amal mu jëm ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Ñu ni tey ji ca Marius Ndiaye lañ ko daal di tëgg. Ñaari équipe nag ñoo qualifié ci ñaari final yëpp. Ñu ni ci jigéen ñi, Jeanne d'Arc moo ca dajante ak ñii di waa ASC Ville de Dakar. Loolu tam ci góor yi dinañu amal boobule final. Nu ni nag ñii di waa ASC Ville de Dakar, ñoom noppi nañu ngir fexeendi ba lu ñu jëloon daaw ni raw gàddu ñu jëlaat ko ren. Waaye Jeanne d'Arc itam taxaw na temm ni moom itam bëgg na doon champion ngir dem ca Basketball Africa League ja. Nees mën jàngate kon boobule final ci góor ñi, Abou Seye nekk basket Sénégal dina cay def jàngat, ñu déglu ko.
Affiche final championnat basketball masculin 2025 bi xam nañ ko, ASC Ville de Dakar mooy daje ak Jeanne d'Arc. Donc ñaari équipe yoo xam ne vraiment jot nañ xeex ba egg à ce niveau. Soo xoolee, AS Ville de Dakar mooy championne en titre bi, te ren aussi dafa ñëw dëggal tànkam pour mun a jéem a conserver son trophée de champion. Équipe AS Ville de Dakar bi nag moom moo doon jongante ak AS Douane ci demi-finale yi, te si ñetti jongante la ko mujj éliminé. Soo xoolee premier match bi, AS Ville de Dakar moo ko gagné woon, waaye match retour bi AS Douane moo égalisé 1-1. Donc il a fallu ñu jouer seen troisième match samedi dernier pour que AS Ville de Dakar mun a gagné, mun a composter son ticket pour finale championnat.
Jogante yi nga xamante ni danañ ko amal ni ko tey jii. Loolu nag bu fekkente ne ni am na, dina relancer complètement lii di championnat bi, donte fi mu toll nii daanaka jeex na ba pare.
Ñu wax ci programme bi tam ni Dakar Sacré-Cœur dina laale ak Walidane, Génération Foot ak waa Jamono Fatick, Pikine HLM la ñuy jouer, Linguère laale ak ñii di waa Oslo. Ñu jàpp nag ni dimanche mooy doon bis bu mujj bi ci championnat. Ñu jeexal ak Aliou Goloko, journaliste la bu nekk ci ay mbiru kaaf ak yooyu dafa liggéey. Moom nag lu muy nekk bitim réew moom bëri na, waaye xamante ne ak ay nit ñu bëri. Dafa samp ndëndam ngir nekk président Fédération sénégalaise bu football. Candidature boobu nag, ki nekk président association journaliste yi yëngu tàggat yaram, naka la gisee boobulee candidature? Abdoulaye Thiam lii la ci tontu.
Am mbégte ak contentement bu rëy bi Bakary Cissé ak Aliou Goloko bi ma yëgalee que dañuy bëgg a nekk respectivement président Ligue de Ziguinchor ak président Fédération sénégalaise de football. Loolu bi ma ko déggee, sama xel dafa dem ci kii nga xam ne moom mooy Félix Éboué. Boo leen di fàttaliku, en 1988 nekkoon na candidat contre Issa Hayatou, te Issa Hayatou daf ko yóbbu ba troisième tour. Issa Hayatou moo ko mujjee gagné, am 22 poñ, moom mu am 10 poñ ak 8, donc du 22 contre 18. Su loolu weesoo aussi, tey jii nii munoo bañ a xalaat ki nga xam ne moom mooy père de la presse sportive africaine, mooy Fekrou Kidane, nekkoon directeur de cabinet du président du CIO. Mais aussi munoo bañ a xalaat ndem si Yàlla Pape Diouf, nga xam ne mooy suñu fierté ñun ñëpp. Loolu nag moo tax ma ne journaliste yëpp, sans pour autant sax faire dans le corporatisme béya, ñun ñëpp nañu manko soutenir ñi nga xam ne sunu ñaari naataangoo lañu di Bakary Cissé lundi prochain incha Allah pour mu mun a nekk président de la Ligue de Ziguinchor, ki nga xam ne moom mooy Aliou Goloko aussi au soir du 2 août incha Allahu rabbi ñu porté ko à la tête de la Fédération sénégalaise de football.
Kon mu nekk léegi juróomi candidat yu samp seen dënn: maître Moustapha Camara, Madi Touré, kii di Aliou Goloko, Abdoulaye Fall ak maître Augustin Senghor.
Kon daal nar naa tardé xëccoo bi.
Waaw, na mu gën a saf gën a baax. Waaw.
Nga tas manko mujj naa doon tasaaroo.
Manko kay kenn waxtu ko.
Xam nga manko wuti ndam la doon waaye léegi tasaaroo lay nekk.
ñu nekk Danoo fantasiro fi mu toll nii. Ku ne jël sa yoonu bopp.
Yàlla baax na.
Ah.
Yàlla def jàmm rek, lépp am ci jàmm.
Tubaar fakal.
Yàlla fal ki gën.
Yàlla fal ki gën. Yow koy wote ku sa candidat yow?
Ku gañe baax na.
Lii yaa ngi wax affaire lamb de, ku daan baax na.
Ku daan baax na kay.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop.
Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye.
Presse bi di këri tasum xibaar yi ci réew mi ñu ngi ci danger fii ci Sénégal. Walfadjri moo ni waxee ak tëjug dalub CORED bi ndax ñàkkum koppar jëm ci fay personnel ba, bloqué gi état bi bloqué it koppar ya mu daa taxawal ngir taxawu presse bi, dagg gu état bi dagg daggeet bépp publicité bu mu daan signé ak presse bu Sénégal. Loolee doyu leen, ñuy wéy di ngat-ngati ney gaynde yu gis yàpp, di convoqué nu nekk fu ne ñeel taskatu xibaar yi. Tribune feelu Walfadjri ne presse bi kay tey ji la gën a ne ci danger. Bachir Fofana, yéenekaay bi dafa laaj ne mbaadu moom it dañu ko bëgg effacer. Lu ci mën di am, mu ngi ci garde à vue ca tey lañu ko war a jaarale ci kanamu procureur. Tribune wax na it ci kuréel gii di CORED ñu taxawal ko fi ngir may gët ñeel métier mi ak cellal gi ci war. CORED faf tëj dalam ba mu doon liggéeyee ndax ñàkkum koppar jëm ci fay personnel ba. Badara Gajaga ci yéenekaay bi ne lu ci mën di am, am réew moom lañu koy natte ci wàllu démocratie mooy presse bu dëgër te moom boppam. La ñu ko wooloo nag ci kanamu yoon moom Bachir mooy wax ci coowal wotey Assemblée nationale ak anam yenu joxe marché njënd mi. Kuréel gii di nay leer ci Tribune ne député yi ñoo war a jël seen responsabilité def lu gëstu ndax nag yëf yi image Sénégal ci la wékku. Alioune Tine ci woolug journaliste Bachir Fofana ne ab weddi di démenti dong doyoon na ca. Madiambal Diagne moom dafa gis ne du Bachir Fofana mooy ki war a indi leeral d'explication, waaye jiitu Assemblée nationale ci boppam, président El Hadj Malick Ndiaye. Source aane lañu koy toppee moom Bachir Fofana di marché bi mu ne dañu ko baaxee patron TCS Cheikh Gueye. Cheikh Gueye mi ñu tudd ci mbiri Ismaïla Madior Fall ca entreprise boobee sax ñu ne bokkul ci doon xëccoo. Beneen leeral bi yéenekaay bi indi mooy marché wi li waral ba tey am joxe amagu ci mooy président Assemblée nationale condition ya mu tëral, maanaam ci anam ya muy fayee wote yi di moratoire 2 ba 3 ci milliards at mucc ne diirëb 3 ci at gën caa gàtt. Loolu la entreprise yu bari mënul. Bokk na it ci ñu ne li ñuy sikkee toppee Bachir Fofana mooy li mu wax ne Cheikh Gueye dafa lànk takk bracelet électronique. Le Quotidien ne jamono yi kay moom Bachir Fofana bouclage parquet bi lay xaar. Sud Quotidien xëy tey moom la mu duppee président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak janoo gi mu janoo léegi dëggu nguur gi di réalité du pouvoir, jamono yi diggéey politique ak wuute gi ci. Li waral wax ji mooy tardé gi ci doxal yenn réforme yi nu fi diggee woon, naka noonu it ñàkk ci wolum rapport IGE ba tey jile ak yeneen ak yeneen. Enquête bi xëy it état ci boppam ak na mu dalee ci kaw réalité yi, maanaam yam daan wax démb di ko diggee ak na mu safaanoog la muy def léegi. Agence yi tey la wàllu gën a ay ci seen wàllu bari waaye ak lim dépense de fonctionnement yi na ko noonu. Le Soleil fësale ko moom njiitu réew mi, son excellence le président Faye, nataalam ak ay ndigalam ñeel université yeeg nun war a def ba njàng mi wéy, ñàkk dakkal am ci njàngale mi. Xam ne na ni it ci ndajem conseil des ministres démb ne xew wi jëm ci joxe raaya xale yi jàmbaare yi am ay prix ci concours général 31 ci weeru sulet incha Allah la moomeem xew. Honorable député Papa Djibril Fall ci yenn ci yéenekaay bokk na ci Point Actu mi xëy xam nañu ne moom député bi Papa Djibril Fall la mu bëgg mooy commission d'enquête parlementaire ci marché bi ASER baaxee ci wàllu ñoddim courant bi ba ci dëkki àll yi, kër gi di AEE Power. Taax yenn yi di wéy di màbb ci Sénégal, naka noonu tiis ba nuy àndal bakkan yi muy rotal ga ci mujj bu nu sukkandikoo ci Vox Populi ca Touba Mbàkke, ñetti bakkan yu rot, ñaar ñu ami gaañu-gaañu. Observateur ne ña faatu ci tiis wi soxna maa jigéen Caw ca la tolloon ci 55 at ak ñaari sëtam Muntaxa amoon 10 at ak Mouhamed Wañ am 12 at. Ci ne kaay bu groupe Futurs Médias kuñ naan Jibril Diouf bokk ci njaboot gi di ci defi seede ne moo ne de 5 fan ci ginnaaw soxna maa jigéen mu ngi ko doon wax ne ay planche ñu ngi wadd seen kaw ci kaw kon toit bi ñu dëkk. Wàllu wér-gu yaram, yàlla na Yàlla sàmm ñëpp sàmm nu, waaye grippe bi metti na lool jamono yi ci dëkk bi. L'info xëyee ko, am nañ njort ne sax ne corona bi la wala boog ay sët yu mu fi baax. Yéene kaay bi ne l'hôpital yaa ngi fees dell ki malade, waaye docteur Yoro Sall ne grippe bi xeetu grippe bi di type A la ca dafa gaaw a wàlle. Docteur Alioune Diop moom ne cas yi bari na naam, waaye ma ne sëgu la wax am mbas di épidémie. Traitement bi nag su ko malade bi jëlee ayu bés mu wér. Amagul nag benn traitement buñ ne bii la wala bële, ndax virus bi ci boppam la ñuy topp rek, moom day sopparñiku.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey ni ñuy waxtaanee wàllum xeex drogue, sabab lii di bés bi ñu ko jagleel tey 26 ci weeru juin. Ngir waxtaan li nu mel daañu ci ànd ak lieutenant Mbagnick Diouf di chef brigade régionale stupéfiant bu Kaolack, di bànqaasu OCRTIS ba nekk foofu lay ca Kaolack. Lieutenant Diouf, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Jërëjëf. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Cheikh Diop, mooy directeur centre Jacques Chirac bu nekk ca Thiaroye yi nga xam te ne day xeex drogue. Cheikh Diop, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di fay, di nuyu ñëpp ñi ñuy déglu ci RFM.
Jërëjëf. Dañuy tàmbaleeg lieutenant Mbagnick Diouf. Lieutenant, ndax mën nga ñoo defal xayma situation bi ci li jëm ci wàllum xeex drogue, xayma yi mujj yi ci Sénégal?
Jërëjëf, ñu ngi nuyu auditeurs RFM yëpp. Fii Sénégal, le 26 juin mooy bés bu ñu jagleel wàllum xeex sinébar.
Ren nag mooy tombé ak 38e édition bi. Fii si Kaolack lakk lañ lu toll si 4 tonnes 311 kilogramme ci yamba ak 602 kilogramme bépp xeetu garab. Boobu nag buñ koy répartir, 3 tonnes yi ak genn wàll bi, brigade bi OCRTIS bu nekk Kaolack fii bu xeex wàllum drogue moo ci teg loxo. 152 kilo, unité gendarmerie yi nekk Kaolack ñoo ko saisir. 100 kilo yi ak 60 kilogramme yamba yi mooy stock bi nga xamante ne moom la acteurs yi nekk fii Kaolack di xeex wàllum drogue, moom la ñuy direct déposé fale ci secrétariat tribunal bi.
Mais xëy loolu day wane ne mbir mi, mbirum trafic de drogue, nekk na loo xam te ne lu fës la, lu am doole la foofu lay ca diwaanu Kaolack.
Effectivement, am na doole fii Kaolack, parce que boo xoolee Kaolack dafa xaw a jege Gambie, muy pays boo xamante ne, muy dëkk boo xamante ne aussi yamba dañ ko fay béy. Te aussi de l'autre côté Casamance aussi, ci biir territoire Sénégal bi tamit dañ fay béy yamba. Donc boo xoolee ñaari axe yoo xamante ne dañoo xaw a jege Kaolack. Donc pratiquement trafiquants yi fi nekk di jaay, maanaam jaaykatu yamba yi fi nekk yëpp, ñu bari foofu la ñu dem jëndi yamba bi, après convoyé ko indi ko ci biir Sénégal. Donc fii Kaolack nag carrefour la, parce que dafa jege ñaari dëkk yooyu. Loolu moo tax trafic bi dense fii, parce que dafay alimenter pratiquement majeure partie territoire Sénégal bi.
Lu weesu Kaolack sax, au niveau national dañuy nemmeeku ne saisie drogue yi bëri na lool ci at mi ñu génn. Loolu, est-ce que day firnde ne Sénégal dafa nekk plaque tournante de la drogue, wala Sénégal mën nañu ko jàppee comme point de transit, zone de transit, maanaam dafiy jaar dem?
Bon, mën nañ considérer dafi jaar dem, parce que loolu aussi ñun ñëpp xam nañ ko, position géographique Sénégal bi par rapport donc pays Afrique Ouest bi, par sa position géographique moom moo tax aussi jaarale drogue bi xaw a yomb bi. Mais liñ ci mën a wax daal mooy Sénégal moom drogue bi dañ ko fi consommer, mais nag mën nañ ko considérer comme une en tout cas plaque tournante, donc pays de transit la comme ni nga ko waxee.
Lieutenant, jërëjëf. Nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata la ñu ànd ak Cheikh Diop, moom nag jiite centre Jacques Chirac. Monsieur Diop, dégg nga xayma yi ak situation bi nga xamante ne lieutenant def na ko, mu nekk loo xamante ne day wane ne mbirum drogue fës na ci Sénégal. Yéen ci seen wàllum liggéey, nu ngeen di jàngatee xayma yu ni mel ak situation bu ni mel?
Waaw, jërëjëf. Liñ ci mën a wax mooy d'abord féliciter ñi nga xam ne ñoo def liggéey boobu, muy suñ force de défense et de sécurité boobu, parce que liggéey boobu bu am solo la, fexe ba drogue bi di dugg ci réew mi, ñuy jàpp ñi ko fii dugal, loolu lu am solo la. Quantité yi nga xam ne lieutenant Diouf présenté na ko léegi, wane na liñ jàpp ren am na solo trop, ñu leen ciy félicité bu baax. Naam, am na ay lu des, parce que jàpp nañ ne ñi liggéey boobu ñu koy def war nañ leen gën a dooleel pour que njàpp mi gën a am solo. Waaye nag dañu bëgg a wax rek ne xeex drogue aussi yemewul ci jàpp rek drogue yi nga xam ne mu ngi dugg ci réew mi. Bokk na aussi ñu aar askan wi, bokk na ci ñu aar askan wi, aar ndaw ñi ko xam ne ñoo koy gën a consommé, di leen ci yee, di leen ci sensibiliser, communauté bi yëpp dugal ci seen loxo. Ñi nga xam ne aussi ñu ngi koy jël ba lor fekk leen ci, ñu fexe leen nan leen jàppale pour ñu génn ci, parce que bëri nañu ci ñoom ñoo xam ne ñàkk jàppale moo tax ñu continuer ci consommation bi. Bu gisee ku leen jàppale, mën nañ ci génn, ndax ñi ci ëpp ci ñoom sax daanaka mën nañ considérer ne ay dañu feebar, parce que dañu dem ba lang ci li ñuy consommer, mënatuñ ci génne seen bopp. Faaw ñu faj leen, faaw ñu jàppale leen, faaw ñu gunge leen pour ñu mën ci génn.
Yéen justement, yéen sax seen liggéey bi ci wàllu woowu la aju. Ci wàllu woowu, ñi nga xam te ne dañ ci lang tàmm ko ba nga xam te ne àdduna drogue bi moom la ñuy def seen àdduna, yan loraange ngeen nemmeeku ne ñooñu noonu ñi ngi koy dund?
Loraange yi bi nga xam ne moo ci ëpp solo mooy ci wàllu wér-gu-yaram, parce que drogue dafa doon yoo xam ne bu fekkee yaa ngi koy jël, mën na am ay njeexital ci sa wér-gu-yaram, ci sa yaram, parce que bëri na feebar yoo xam ne ñu ngi koy seetlu ci nit ñi, ñu mel ni tuberculose, ñu mel ni doomu jàngoro sida, ñu mel ni yenn hépatite yi ak yenn problème bucco-dentaire yi, yenn façon feebar yi nga xam ne c'est lié effectivement à des pathologies mentales. Yooyu yëpp, maanaam jàpp sa xel, yooyu yëpp ay feebar la yoo xam ne nit ki buy jëfandikoo drogue mën na ko am, mën na ko dal.
Et tey nag dañuy sant Yàlla parce que am na ñaari structure yoo xam ne ñu ngi fii Dakar. Benn bi mooy CEPIAD, ñu koy wax centre de prise en charge des addictions de Dakar. Boo demee biir hôpital Fann, ñoo nga foofu. Ñooñu ñi nga xam ne dañu lang ci xeetu drogue yi, mën nañ leen dimbale. Ñi nga xam ne aussi ñu ngi hôpital Thiaroye, am na benn service addictologie bu nekk foofu, ñu ngi def liggéey bu am solo ci wàllu woowu. Ñun dañuy ànd ak ñoom ci liggéey boobu parce que ñi ngi dalal centre ba, ñu ci ëpp dañ leen di orienté foofu pour ñu am une prise en charge sanitaire, maanaam ñu faj leen ci wàllu kër docteur. Li ci des nag moom liggéey la boo xam ne ñun danañ ko def, mooy li ñuy wax soutien psychosocial, accompagnement. Loolu yëpp dafa doon liggéey boo xam ne bu am solo la parce que ki nga xam ne dafa feebar, ñu faj ko rek doyul. Dafay laaj nga gunge ko, jàppale ko pour que mu bañ a dellu si lu mu nekkoon, parce que ñu bëri ci ñoom, boo gisee ñu leen di faj ñu ciy delluwaat, parce que amuñu jàppale ki nga xam ne génn nañ ci hôpital bi. Donc loolu mooy li am solo. Lenn rek laa ci bëggoon wax aussi mooy que ren, comme niñ ko xamee, comité interministériel bi, thème bi nga xam ne jël nañ ko mooy naka la ñuy aare ndaw ñi ci biir école yi pour ñu génn ci drogue bi, parce que dañu seetlu ne effectivement drogue bi dugg na ci école yi. Loolu doon loo xam ne aussi lu am solo la. Ñu gën ci taxaw parce que école yi moom, wax dëgg Yàlla, soxla nañ fa leneen lu dul ay élèves yoo xam ne dañu am ay problème ak la drogue.
Jërëjëf, nañ ñëwaat ak yow Cheikh Diop. Laata la dañuy ànd ak lieutenant Diouf. Lieutenant, léegi ci jëm ci wàllum xeex gi, yan stratégie, yan pexe ngeen di taxawal ngir daal di xeex trafic de drogue ci sunu réew?
Jërëjëf. Donc pexe yi mooy d'abord prévention, maanaam dolli ñaaxaat askan bi, xamal leen en tout cas conséquences yi nga xamante ne mun na juddoo ci ñi nga xamante ne dañuy jëfandikoo drogue, parce que ci conséquences yooyu xam nañ ne boo jëfandikoo drogue mun na indi problème santé, ma nit ki mun na dem ba du ànd ak sagoom, du ànd ak xelam. Donc côté économique tamit, sécurité bi, boo xoolee également circulation routière bi, accident yu bëri ci gën a bëri tamit ñi nga xamante ne dañuy consommer drogue wala du ñu ànd ak seen sago. Loolu yëpp ay facteurs yoo xamante ne day indi domaine, day indi problème ci côté sécurité bi. Côté social également, même chose, parce que da ngay gis également question d'agression yi, violence yi nga xamante ne ñeneen dañ ko exercer ci seen parents yi, seen et cetera. Donc yooyu yëpp ay facteurs yoo xamante ne en tout cas consommation drogue da koy indi. Loolu moo tax gën a ñaax population bi, sensibiliser leen, oo leen tamit ñoom seen bopp ñu ñëw participer ci combat bi. Parce que ñoom lutte drogue moom, xeex wàllum sinébar moom, il faut que nga am information, il faut nga am renseignement. Donc renseignement bi nag ci population bi la war a jógee, parce que ñiy consommer, ñi koy jëfandikoo, ñi koy liggéey ci biir population bi la ñu nekk. Donc aussi ñu ñaax leen ñu gën a jàpp ci combat bi. Comme ni ko monsieur Diop waxee sànq tamit également am na solo, parce que ki nga xamante ne dem na ba dépendant, kooku action ne ko action am bu ñëwee jàppale ko, nekkul nga jëm ko prison. Donc orienté ko vers structure spécialisée, comme ni mu ko waxee, CEPIAD bi nekk hôpital Fann ak le fale beneen bi nekk ci centre bi rek, ñu dem foofu def admission thérapeutique. Maintenant dernière kii bi mooy répression, mooy suñu liggéey, parce que ñun dañu nekk fii pour ñi nga xamante ne ñoo koy indi pour que ñeneen ñi jëfandikoo ko, ñu teg loxo ñooñu def ko ci ñaaw yooyu, ñu teg leen loxo, jébal leen ay autorités judiciaires yi.
Mais justement, lieutenant, gis nañ ne dañ criminaliser trafic de drogue ay 10 at ak man 10 at gën ngaa yées, mais teewul mbir mi ba léegi mi ngi am doole. Est-ce que loi boobu nga xam ne day criminaliser trafic de drogue jotul ñu xoolaat ko? Parce que tax na ba kaso yi fees, ñu bëri bu na fekkee sax nga yor drogue dañ ne ciy jàpp, après muy indi yeneen problème. Est-ce que jotul xoolaat loi boobu?
Waaw, bon, xam nga action répression yi moom politique la rek. Souvent da ngay jël ay mesures, xool na est-ce que mesure bi am na portée wala amul portée. Donc man considéré naa ne tamit ñi nga xamante ne dañuy évoluer ci cadre de trafic drogue, c'est bon nga jàpp leen, yóbbu leen prison, mais li gën a am solo mooy ñi moyens yi nga xamante ne ñoom ci njaayum drogue bi lañ ko amee. Boo mettre la main sur les moyens tamit, moyens yooyu tamit, c'est-à-dire ce qu'on appelle blanchiment bi ñu def, maanaam jël en tout cas drogue bi jaay ko, parce que drogue bi xam nga dafa générer xaalis bari léegi. Loolu moo tax ñu ci bari, même suñ la jàppee nga génnaat tamit, te yow en tout cas ñi la jàpp réussir uñ, maanaam demuñ bay teg loxo mooy yi nga xamante ne investir nga ko ci yam xaalis bi nga jëlee ci yamba bi. Kooku tamit donc bu génnee kaso tamit day continuer activité am boobu. Donc loolu tamit loo xamante ne lu ñu ngi ci bàyyi xel bu baax, ba vraiment léegi sax dañuy def systématisation enquête patrimoine bi, maanaam ki nga xamante ne day évoluer ci domaine boobu, ñu def de telle sorte que def comment dire dépistage am, xam mooy mu am yëpp pour mettre la main ci loolu. Xam nga ne kooku boo ko defee, bu demee kaso ba ñëwaat, xam ne amatul dara, dina xam ne kon njaay yamba bi wala le fait que nga nekk trafiquant wala ci di dund wala ci liggéey amul benn njëriñ, parce que li nga ci am yëpp da nga koy perte. Mais bu fekkee ne nit ki dafa dem prison, ñu tëj ko, après ñi nga xamante ne acteurs yi Demuñ ba teg loxo ci li nga xamante ne en tout cas ci yamba bi la ko jëlee. Bu keneen tamit dañoo continuer activité. Donc loolu tamit am nañ conscience ci loolu. Loolu moo tax aussi ñu gën a redynamiser suñu action ci côté boobu quoi.
Jërëjëf lieutenant, ñi lay sant lay gërëm. Mu nekkoon lieutenant Mbagnick Diouf, jiite chef brigade régionale stupéfiant bu Kaolack. Dañuy daaneel ak Cheikh Diop. Monsieur Diop, par rapport ak ñi nga xam te ne ñoo lang ci wàllum drogue, est-ce que génne leen ci nekk na lu yomb, ak yan yoon, yan pexe ngeen di lal ba ngeen xamante ne ñooñu noonu da ngeen leen récupérer, ñu daal di bàyyi loolu ñu nekk?
Génne leen ci du lu yomb, du lu yomb, parce que boo xoolee sax fii ci Sénégal, barab yi nga xam ne ci lañ leen di mën a fajee bariwu fi, parce que boo seetee Dakar, wax naa sànq ne ñaar rek lañ fi amagum, mooy bi nekk Fann CEPIAD ak service addictologie bi nekk hôpital Thiaroye. Mais boo demee ci yeneen régions yi, daanaka ay services yu ndaw lañ ci am ci yenn hôpitaux yi, encore que régions yëpp sax matewu. C'est pour wax rek ne même barab yi nga xam ne fi leen ciy fajee matul. Ñi leen di faj aussi, ñu leen di wax ay addictologue, ay médecins spécialisés ci traitement addiction yi, ñooñu aussi bariwuñ fi. Donc loolu ci wàllu dispositif bi nga xam ne moom moo leen di accueillir ci boppam moom moo doyul. Ñaareel bi aussi, li nga xam ne moo ci am mooy que nit ñi ñaare bala ñuy yóbbu seen doom wala seen rak wala seen jarbaat ci barab yooyu, day fekk mu doon koo xam ne ba mu nekkee ci consommation bi yàgg na, ba nga xam ne bu ñëwee xanaa ba commencé ci sax am ay problème de santé, problème wér gu yaramam commencé na sax, xelam commencé na sax, ñuy doog koy andi. Donc loolu mooy tax muy am ay jafe-jafe. Te famille yi tamit amuñ moyen. Ñaari ñi ci ëpp ñuy ñëw amuñu sax moyens yi nga xam ne moo war pour ñu faj seen doom, parce que fii ñëpp xam nañ ko, ñi ci ëpp ci njaboot yi seen loxo jotul seen digg gannaaw, comme ni ñu koy waxee. Donc loolu mooy jafe-jafe yi am. Maintenant li nga xam ne moo ci dolleeku aussi mooy que ñun ñi nga xam ne ci wàllu prévention la ñuy yëngatu, ci wàllu prise en charge, accompagnement, li nga xam ne mooy moyens yi nga xam ne soxla nañ ko dëgg dëgg, li ci manqué bari na. Naam, dañuy rafetlu aussi état du Sénégal effort yi nga xam ne mu ngi koy def pour dooleel wàllu prévention, parce que semaine bi daanaka prévention lañ ko jagleel, mobilisation, sensibiliser population yi, di rafetlu aussi liggéey bi nga xam ne comité interministériel mu ngi koy def di jàppale organisation yi. Fan yi rek lañ génn ci lancement semaine bi, ñu ngi ko doon defee centre Jacques Chirac, secrétaire général ministère intérieur moo ñëw def ko. Wane ne encore une fois état du Sénégal am na volonté politique pour doole li nga xam ne mooy prévention, parce que prévention lu am solo la. Parce que xeexum drogue, répression la, prévention la, prise en charge la, maanaam jàpp bi ci la, mais di aar ndaw ñi aussi ci la. Loolu dafa doon loo xam ne dañu war a compléter, parce que loolu lu am solo la. Donc so li ci sooxe daal ci wàllu prévention, li ci am solo mooy ñu gën a taxaw, gën a jàppale acteurs yi ci yëngatu pour que résultat yi nga xam ne moom lañ ci wut ñu am ko ci, parce que li ëpp solo mooy fexe ba ndaw ñi, même bu fi drogue bi nekkee, ñu bañ ko consommer. Loolu nag prévention moo koy waral, yee ci nit ñi ba nga xam ne dinañ ko mën a moytu.
Jërëjëf monsieur Diop, ñu lay sant lay gërëm. Mu nekkoon Cheikh Diop di directeur centre Jacques Chirac bu Thiaroye, di koy gërëm. Naka noonu tam di gërëmaat lieutenant Mbagnick Diouf, chef brigade régionale stupéfiant bu Kaolack, di bànqaasu OCRTIS ba nekk foofu ca Kaolack. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Kadeerlu Abdou Khad ci machine bi, production Abdou Thiam ak Alioune Ba, chef d'édition Awa Mbaye. Ci kanam tuuti yëgle ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.